Chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéenay suivre lamb ci biir Dak Médina ak seen doomu nday Lawder. Tey ñu def déplacement ñëw fi nga xam ne mooy Grand Yoff, xaar Yàlla ñëw seet si fi champion bu mag muy Géeju Mbambulaan. Géeju Mbambulaan moom saa maanaam lépp la, bu ne Géeju Mbambulaan rek mooy lépp. Avant tout nag ñuy félicité ñi nga xam ne mooy suñu lionceaux yi, muy booy nga xam booy U20 yi dem jëli Coupe d'Afrique bi, def performance bu am doole. Match ñu joué yëpp ñoo gagné, encaissé wuñ benn bi, dugal 14 bi. Sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla ñuy suturaal. Coupe d'Afrique mu mooy mi ngi Sénégal, Coupe d'Afrique bu mag bi naan Coupe d'Afrique des Nations mi ngi Sénégal, CHAN bi mi ngi Sénégal, at bii naan mi ñeent. Ñuy sant Yàlla di ñaan Yàlla mu gën a yokkaat. Mais nag tey dañuy waxtaanee làmb, de may waxtaan ak suma benn waay boo xam ni Yàlla da ko tegoon ay nattu. Nattu nag doomu aadama bu ne lay dal, te Yàlla ku mu bëgg lay teg ay nattu. Yàlla defoon ñu emprisonné ko woon, tëjoon ko, mu dund 4 at. Fan la ko dundee? Muy Kaolack. Dëkkul Kaolack, Dakar la dëkk. Mu jël ko yóbbu ko Kaolack, mu metti trop, mu koy dund di ko dund. Bi mu génnee nag yoon na ko defoo dara. Loolu nag ñun mënuñ ci dara, yoon moom kenn du ci wax, parce que damay bañ ñu jël si ma, waxuma ci dara, lu leer laay wax. Moom mooy champion mag, moom laa sas tey. Tey li ñuy waxtaanee lamb la ñuy waxtaanee. Géeju Mbambulaan nee na day ñëwaat ci lamb, mais balaa dara di xew dama koy bàyyi mu nuyoo. Champion, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay Dakar, waaw champion, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, du nuyu ma axlu lamb, du nuyu, maa ngi nuyu axlu lamb, ndax Géej Mbambulaan moom ëmb na lépp, lu mu nëbb ëpp lu mu feeñal, tàng-tàng taxul mu jeex. Te li may wax nii, man daje naa ak ay ëkk yu ne, mais dama leen di dëjëti teg leen ne. May wax nii ñoom xam nañ ci lu baax a baax. Ku ma gis nag nga gis ma télé bi ni nga ne ëpp Mbambulaan a ngi ne. Waaw, sama retour rek laa ñëw def, sama retour laa ñëw def. Ma toogoon nag sama ruqu, toog samay tànk, gars yi nii ku nekk naan ma mbër nii ni ma toog samay tànk. Doomu aadama ku amul kilifa dina doon sa kilifa. Sama kilifa laa doon xaar ñu jox ma ndigal, te jox nañ ma ndigal. Waaw, sama dellu si nag du nekkul lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Waaw, bu baax a baax.
Nga def 3 combats, def 2 victoires, benn défaite. Nga toog lu yàgg bëréew muy 4 ans. Après ci biir loolu tamit nga toogoon lu yàgg bëréewoo, ba pare nga yokk ci 4 at. Maanaam tey mun naa ne retraite nga gën a jege. Waaw, tey bu ñu xool ci làmb mun naa ne retraite nga gën a jege. Ay Moustapha Gueye numéro 2 moom it nga xam ne barki Demba Ndiaye gis nañ bi mu bëree la fa xew. Est-ce que desul nga bàyyi làmb xool leneen moo gën a yomb? Parce que làmb ji booy bëri nañ doole te dañuy dóore, dañuy reye.
Waaw, mais yow da nga umpale Tapha Gueye de sama maam la. Li may wax nii ñëw ak lu làmb xam nañ Tapha Gueye sama maam la. Lan mooy maye doole Georgie? Lan mooy maye doole dugg si dini? Lan mooy maye doole dugg si salle? Lan mooy maye doole récupération? Lan mooy maye doole contact? Te may ndaw dara tumbuma mun naa ko am.
Waaw, mais yow da ngay rattrapé, da nga raté woon.
Non, man ba may jàpp mun naa ne 4 ans rek laa toog bëréew ma. Dama bëre si année boobu noonu rek, après am natu. Bëre bu année boobu rek laa bëre am natu. Mais man bàyyi làmb ngi ci man, bëre ngi ci man.
Mais est-ce que kattan gi mun nga ko amaat dabuwaat?
Lan moo koy maye?
Ah, wa nga ko léegi.
Waaw, loolu la koy maye.
Kon est-ce que amaan nga jot mun ko defaat?
Loolu la moo ma tee def ko. Am na Sëñ Touba Mbacke lu ma koy teree mën a may.
Mais booy dañoo am doole téye taxaw di xaar.
Tërën man maa moom géej gi. Barki Seexul Xadim maa moom maaro bi. Lu tax ñu dem ba tuddee ma géej Mbambulaan, maa moom maaro bi. Damay xëy di gontu.
Est-ce que daaw dem géej lakk di lekk lakk jën moo tax ñu la koy woowee?
Man dama dem géej def 12 ans géej, génn bàyyi maar bàyyi mool bi, dugg si géej, dugg si làmb ji. Nga naan ma lakk jën. Man boo may lakk jën ma fekk géej may dem maare.
Daaw fa dem tamit toog di naan ataaya rek.
Man du ma naan sax ataaya. Ataaya sax du ma ko naan. Ataaya sax du ma ko naan. Man marun bi laay naan, kafi Tuuba bi weesoo loolu du ma naan leneen.
Amul leneen.
Barki Mamare ma sëy.
Tey mën nañ xam ñaata séance ngay def par jour?
Jamono toll ni ñaar laay dóor. Ndax weer koor bee ngi dugg, da ngay dóor matin boo yeewoo dem laal, ngoon si nga ñëw maintien dugg saal di maintien. Balaa fin saison bi damay laale te kooku noonu am na problème. La woon wuli na. Barki Mamare ma.
Yow tey ka moo ne sa kanam?
Ah, sama Tànk yaay laay laaj.
ku ne sa kanam ci làmb booy yëngu fi.
Man su ma waxee man dama am ndigal, ñu ñoom laay laaj, ñu ne ma koo dem jëlal jëlal kii ma jël ko.
Est-ce que ne ko fi dem di tàmm lu nooy, parce que làmb ji amatul lu nooy.
Waaw, yow lu nooy dama ko xam yow. Man damaa liggéey lu nooy, maa ngi nii di liggéey garawaay bi di wàccee nga naan ma lu nooy.
Mais garawaay bi yomb na, mais làmb ji nga dugg gauche droite dóor roofu booy xëcc la jàllale la sa zone yëngatu wala leneen.
Man Yàlla dama suturaal, dama mën bëre, am fit, mën a xeex. Li may wax ni da ngay laaj Rock Énergie. Rock Énergie laa njëkkee def fa 3 ans. Def daali booy ñoom ëkk gi, ñoom zilo, ñoom rawaan ak ñooñ. 3 ans laa def, kenn musuma muñ yow foofu noonu. Ma jóge fa ñëw Grand Mbolo.
Grand Yoff mbooloo damay toog di ko wax à haute voix, kenn jàngalu ma bëre, don la ci man.
Non, defal na Grand Yoff mbooloo ñëpp xam nañ Zarko mooy, non, Zarko mooy la mooy chef de file bi. Zarko Grand Yoff ku fiy bëre wala ngay def dara da nga koy tàggu. Yow est-ce que yow décision bi nga jël ni waxtaan nga teg Zarko?
Zarko chaque jour mu ne ma mbër kaay kaay tërën. Zarko maa ko dàq bëre.
Foo ko teg?
Man dama koy téye mu bëre. Zarko su ma gisul contact du am du ko neex. Ci télé laay waxee. Zarko maa ko dàq bëre. Boo li may wax ni Grand Yoff xam nañ wala xaar Yàlla, Zarko maa ko dàq bëre te xool dama koy wax Grand Yoff ba Grand Yoff da maa fa dàq bëre. Man weesu naa Zarko.
Yabee gaynde sa doxin bala waay.
Grand Yoff non, maa fa dàq bëre.
Mais yow sa retour bi est-ce que tàggu nga Zarko na ko damay bëriwaat?
Zarko boo mu ñëwee xamal leen dama njëkk a wax. Heure boobu moo ngi ko fekk Espagne. Ne ma mbër dama sama néeg caabee ngi foofu nga xool lu la neex. Man sama xel dal na. Ma ne ko loo tax mu ne sa retour. Zarko bu la neex nga dem defar ko interview dina la xal mooy Mbambulaan.
Te mun nañ xam sa relation ak moom mi ngi neex ba léegi wala neexatul? Dégg naa gars yi di wax ci suuf naan nag dépp boobu ba léegi dafa xaw a am problème ak yéen.
Waaw.
Ci loolu laa bëgg nag nga ñëw ci fee yooyu.
May wax ak moom. Moom xam na, moom xam na, man xam naa.
Waaw, waxal ak moom mu jàkkaar lool.
Koo xam ne ngeen nekk Rock Énergie 3 ans ba muy bëreeg usine doole grand combat Iba Mar fii nii Mbapat. Maa ngi Rock Énergie ñu jógee foofu. Zarko tax na man ma dem police jëppal def fa 3 jours contre Siteu. Ma fanaan ci violon bi 3 jours yaa jël ñii.
Boo yëpp.
Ma raak fa ba ñu yóbbu ma laax te xoolal si lendemain Siteu moo teg tànkam génnee ma.
Billaahi, dëgg bu wér.
Ma mu ñëw ba sama gaal di waaj sangu la ma Zarko woo. Zarko xam na li may wax. Zarko moom ak Mam Balla dañ ko jox bagage muy laam-laamee, maa ko xëpp, Mam Balla dóor ma ku.
Waaw, li nga wax ne dafa mel ne da nga bëgg a tuumal que ni yow Zarko yaa ko ëpp fit, yaa ko dàq bëri, yaa ko gën a sañ. Laa mel foofu ngay waxee.
Fit jeex na ci man, man su may tidditee. Barki Sëñ Tuubaa su may
Zarko borom doo xool nga ne yow yaa ko ëpp fit.
Zarko pour te dire barki ne boo muy bëreeg booy bi dëkk Thiès nu mu tuddati sax?
Ada Fass.
Non, Modou Anta.
Modou Anta.
Mara bi lañ teg noonu mu ne ma mbër xam nga la mooy jaxalaam ma ne mu ne ma jëlal veeru mara bi. Veeru mara bi mi ngi sama gàlle mu ne ko coppet. Li may wax ni après nga dem bu la neex xar Yàlla grand tout près nga dem laaj ko.
Yow veer mi sa kër ba léegi.
Moo ngi sama makkaan.
Ba pare ñu
Ma ne ko coppet. Mu ñëw ne ma mbër leer na, ma ne ko defal lu la war. Barki dem boo muy bëreeg Arafas booy bi la yóbbu woon làmb xam nga la la ko wax? Maa ngi jooy géej. Lan moo tax géej teewul? Maa ngi jooy géej. Mais xam na lu ko war te defu ko.
La moo ko war seen diggante ak yéen?
Zarko moom xam na, man xam naa li ko war. Dafa teewul ci ñànkatang bi. Yi may dégg ñuy waliyaan ci ay booy ëppin jooy ay booy sansalaay muy woo booy waaye doomu.
Mais attends, dafa nànk Zarko dégg naa Grand Yoff fépp dem na fa am lu mu leen laala, dégg naa leen sax am na lu mu leen soosal seen ñànkatang bi da leen koy sàkketoo.
Waaw yow Zarko baay naa la wax dara baay Zarko faalewul xar Yàlla. Zarko nu muy dundee Arafat Grand Yoff ci des millions ak yow dundeewu ko xar Yàlla. Barki Seydina am dundeewu ko xar Yàlla booy gisuñu seen bopp si moom. Booy xamuñu ko. Xanaa xamoo ñun ñoo tax Zarko, ñun ñoo tax ñun ñoo tax mu xam Zarko.
Combat bi mbër moo may boo yëpp ticket. Jouru combat bi moo leen jënd.
Zarko day nelaw balaa ngaa laax jaay laaxa lekk. Zarko maam du làmb. Ay doomu ndey lañ, sama yaay ak yaayam ay mbokk lañ yu jege. Zarko maam du làmb. Zarko warul xaar sax ma koy xaar man ma def 4 ans génn. Zarko waroon na mun a daw si ñëw na ma lan mooy sa mbëbët, mais ma koy jooy boo woolu waa ngeen ñëw fii nii di ma laaj. Zarko ba muy woo booy doomu Adama doomu kii bi mag Amadou di ñëw war na woo ñànkatan bi ñu dem si matt gi. Xar Yàlla ku ko xam-xam ne xar Yàlla fii la tàmbalee. Mu woote fii ñu ñëw ñu wax ak moom. Mu Amadou moom bu ñëwee xar Yàlla bu fi duggee tànkam ñu woon ko ñu ñooy doomu xar Yàlla. Ama réel xar Yàlla.
On est fier,
Barki Sëñ Touba ama réel xar Yàlla.
fier d'être xaar Yàlla waa.
Te bu ñëwee mu xam ne fu mu doon dem waaye tegul loxoom ci góom bi moo ngi doog a teg loxoom ci góom bi.
Wéytum got.
Barki Mame Marème Seye ay kak ka fi nekk ay góor Yàlla.
Yow dafa jaral
Dafa fu muy dem yow dafa gul fu mu war a dem. Na ñëw teg loxoom ci góom bi. Ñun lu ñu am kenn xam amu ko. Xar Yàlla lu fi am kenn amu ko. Barki suñu champion lañ am te tiitaroowuñu ko.
Mais comme kan?
Bari na benn naturel la ngi nii. Assane ngi nii si ginnaaw. Am bàyyi xoolal am international muy Cheikhou Kouyaté. Ñun ku ñu yëg moo ñu sonal. Ku ñu yëg moo ñu sonal. Yëg ñu ñu booleel suñu bopp.
Da nga bëgg wax daal Zarko daa am lu mu doon wut bu ko amee ba léegi yëgatu leen, maanaam xoolatul ci yéen.
Waaw Zarko dañu bàyyi xel yow.
Non, moom nee na day xool, mi ngi xool fépp.
Parce que Mame Marème Seye Zar bàyyi ñu xel, man xam na li ma lay wax ni yow xam nga man xam naa. Zarko moom dam ko guddil ba cëgal ko.
Zarko ba déggoo li ma la tax man dama ne man kenn ko léegi-léegi si biir wax la kenn gënu ma doon champion, mais dama jëloon champion te ko ne jël làmb ji te ko ne di dund affaire de mag ak rak, mais moom dawul loolu, dawul loolu te du yoon. Man dund ma affaire de làmb ak moom, affaire de mag ak rak laa dund, mais gisuma loolu. Balaa ngaa laax jaay laaxa lekk. Waaye dañ ne la bu waaju bu nee ko dafa baax laajal ay mbokkam, mais day nelaw si carte gi, xam na baax li ma ko wax. Amadou bi mu yóbbu si gaay ne ko indi fii këlce yëpp génn, ëkk yëpp génn laa la wax.
Mais moom dana moom ci biir waxam ne moom drapeau Grand Yoff la yor. Waa zone 7B yëpp ci ginnaaw non dañ ne moom ñëpp ci moom la ñu bootu. Moom moo ko wax, waxuma ko.
Mais Grand Yoff du seen la wax opinion kese.
Waaye grand day ëpp ñu xoolal, da ngay dugg daaru, génn daaru dem lew na, jóge lew na dem yaakaar, jóge yaakaar ñëw xar Yàlla, Arafat, cité millionnaire, Aslem Grand Yoff, ah dugg moo xoolal, dugg gaal gi, dugg yoon bi, dugg ko juboo, dugg feneen ak feneen.
Sika fort.
Xar Yàlla du côté Grand Yoff, du Grand Yoff, du maanaam lii dafa ëmb. Xar Yàlla dafa def Grand Yoff dafa def nii, maanaam mooy ndey ji, mais dafa bëri ay pàcc-pàcc, mais fii gaa gis ñu seen bopp. Zarko xam ne day nelaw si carte gi, moom xam ne man ñaani laa, su ñëwul wax ak man ba ilaa abat dayi matan foo is maa ngi ko def fële ne dama xaar yaay, dama xaar pap, lépp maa ngi ko wekk sunu borom. Sunu borom jeexul, moo ngi indi ay mbiram, lu mu ko dénk mun na ma ko dénk te gënuma doon ndaw, maa gën a doon ndaw. Lu mu ko dénk tey mun na ma ko dénk suba. Affaire yi bul la buy tourner, mais bu tourner ba yegg si yow, wane si sa bopp ba gaa yi gis ko, sant la gërëm la, boo wanee ginnaaw ñu mun la sant. Doo mën a da ngay teg sa loxo sa empreinte, dootul dañati ba ilaa abat, mais boo nelawee si kàddu gi rek boo rombee gaa yi xalab la. Zarko maa gën a doon ndaw, xale bu ndaw laa, mais lu ko borom dégg ne doon dugg si xar Yàlla. Lan moo tax ma jël ni bor xar Yàlla ñoo ma joytu ne ma mbër waxal ak waa ji, waxal ak waa ji nga wax ko lu muy dégg, dëggam déet.
Dëgg bu wér,
Damay laaj ndax dëggam déet.
Dëgg bu wér.
Gaa yëpp a wax loo ne mbër waxal ak waa ji, moo tax ma jël parole wax ak moom.
Ragaluñu lool de. Waaye yow.
Waaye kon na def lu ko war, xar Yàlla ñu ngi koy xaar na ñëw.
Isaac loo ci yokku?
Waaw mais law kii sama doomu nday la, kii mooy géej mbambulaan ku ci xuus tooy te saa yu ñay bi juree soow wa baawaan, kii ku ko xamul ci làmb ji déggu nga ko. Waaw di nuyu mafia bi yëpp, di nuyu gaa yëpp. Gis nga ñun ñi ngay gis nii, ñun barke Serigne Touba Mbacke, billahi wallahi taala luñ soxla dañ koy am, luñ soxla dañ koy am. Te li muy wax nii si Zarko man dama koy dëggal de, barke Serigne Touba Mbacke.
Yow dafa nag dafa nawaat, déglu ma. Yow Zarko dernier combat ba Ada Fass, yow lañ gis nga dernier butéel yi, gis na ci biir ngay yëngal ba mu yëngu ko, est-ce que yow amul lu mu la soosal?
Waaw parce que c'est le Grand Yoff.
Mais soosal la dara yow.
Déglu ma, c'est le Grand Yoff, mënul woon ñàkk. Drapeau Grand Yoff la doon génne pour dem jàmbaarante ji, mënuñu si woon bañ a takk, comprendre nga? Mais Zarko na xam ne ni xoolal billahi wallahi taala buum bi dagg nañ ko.
Te ngeen ko bañ a dagg, est-ce que dina leen arrangé?
Waaw dañuy
Déggoo
Non dafa nànk, mais Zarko bu roccee xar Yàlla loxom, est-ce que du métti ci yéen?
Déggoo
Ay yéen mbëri.
Da ngay nelaw, da ngay nelaw.
Non yéen mbëri.
Dafa yoonal gars yi añ ak reer ak ndékki. Zarko yorul lu ma añ ak reer ak ndékki, yorul lu ma ko añ ak reer ak ndékki. Yow li ngay wax est-ce que yaa ngi koy soytu?
Non dama ne xam ne moom fi ñu toll mooy seen roi des arènes. Non mooy seen roi des arènes. Bu roccee loxom ci yéen, yéen mbëri, est-ce que du métti ci yéen?
Déggoo mu ne la gars yi ko dàq bëre. Zarko baay wa dalalan lañ koy wax, waaye wa dalalan.
Law doo xool boobu noonu moom da koy sàkketoo, moom du xool. Parce que kii gi nga lu muy wax ni man dama koy leeralaat. Gi nga Zarko moom ak Siteu fii Demba Diop, lu ma lay wax nii du ay caaxaan. Booy Siteu yi dañ tëgg wëndeelu daw yor seeni fra ñëw pour sotti ko ko. Barke Serigne Touba sa waay da leen laxasu geer ak ñoom lu mat 5 personnes laa lay wax. Policiers yi ñëw xoolañ taxañ taxañee leen violon jëppal la seetaanee làmb ji.
Billaay vendredi
Gi nga booy Siteu yu mu fa nekkaloon yi nga jàppaloon xam booy lan lañ ko Siteu yabuñu.
suba daf fii teew
Siteu fajar teel day ñëw fii nii daf fiy teew te fajar teel Siteu 8 heures mi ngi fa.
yor benn ren
Te Siteu lan la wax géej géej yow fii waroo fi toog fii du sa place woowal mbër mu ñëw. Te Zarko tout près fii la dëkk tout près te Zarko ñëwul ak leneen ak leneen ak leneen.
baali ne dama ko guddil bëccëgal ko, dama ko guddil
Yow law si lan nga ñu fekk ci fii nga ñu fekk ñuy dóor waar ñun Zarko xaaruñu ko ci lenn.
umo.
Te Zarko instant ñu toll nii day firndeel ni moom dirigeant écurie yi ak yenn ñoon Jibi Sàmm lu ñu doon wax yëpp gars yi classe suñ ko doon classe moom mu ngi koy firndeel.
Waa xar Yàlla dañ koy dund, mais dund loo xar Yàlla
Parce que Zarko yow gis nga yow ñun duñ la wax doo xool boobu noonu na ko bàyyi di ko sàkketoo.
Kon doo xool bi ko moo ko moom.
du xool.
Do moom du xool parce que xam nga lan moo tax Zarko du xool.
Waaw, waxu Zarko sax ñu war a jël tegee ko nee ñu wax Bambulaan.
Zarko xoola fan su bandi la boo bëggee dégg-dëgg fan su bandi la.
Lu leer laa lay wax.
Mbambulaan, tey boo doon jeexal émission bi, loo koy jeexale?
Li ma koy.
Waaw, léegi xam nga bëgg xam léegi yow lu nekk sa kanam ci làmb ak yan mbër nga xam nga ciblé que ni ñii laa soxla. Noonu mun ay Onde le Fou, defal nànk rek. Ay Malick Ndiaye 37 coups, mais yaa Malick Ndiaye 37 coups, Malick Ndiaye 37 coups.
37 fu mbër waxal ci kooku.
Kooku du ma morom baay, man géej la.
Ñi nga taxaw na ko nga soxla.
Non, kooku baay boo dum ko may bës, dum ko may bës.
Ñooñ ñooy waa dof yi Pikine. Ñi ma Non, ñi ma woo loolu.
Man dama ne la. La dama Man dama ne la.
waxal, mi ngi ni jeexale.
Waaw, nga wan naasu ko.
Casamance.
Waaw.
Def naa fa 7 ans musuma dégg muñal. Régional, départemental, ñu jox ma pour ma ñëw représenter départemental, xoola pour jël pour bëral leen. Régional ma pour ma bëral leen foofu noonu, drapeau chef de l'état. Fayal ma nekk, fayal ma lépp. Ma leen man xar Yàlla laa jëm. Samay diplôme mu ngi sama gàlle, département, régional, 7 ans laa fa def, musuma dégg muñal. Da ngay dem, xam nga kan moo fay mbër mag? Ay Agusto, ay Aliou Zouboté, ay Seret, ay Gasoil. Dama nga leen kan mooy boy séeréer Mbambulaan. Ay non, kooku tout tànk la si man.
Mais champion la de temps mi ngi doxal làmb ji Casamance. Ci loxoom la nekk.
Boo demee wala nga dégg nee ko kan mooy Mbambulaan, ñooñu duñ ma ñemee nuyu ndax dañ naan waa ji dëmm la. Da ngay téye sama karaw mooy bërig yow.
Lan moo waral loolu?
Dama mën bu doo la.
Mais est-ce que yow mbëri dañ doon bëri yow di ragal li ne sa ginnaaw supporters yeeg yooyu bañ ñu daan ñu gan si leen, xam nga Grand Dakar ak Grand Yoff rek yaa ma gën a xam gaynde.
Barki Seydina Mohamed, su ma nee la damaa jàng bëre, waxuma dëgg, don la.
Sa maam mbër loon.
Man sama maam loolu jot naa ko dégg nag, sama yaay ne ma sa papa Mamadou Da, sa maam Mamadou Dawa mbër la woon, da doon bëre.
Moom nga doon kon.
Waaw, mais kooku sax moom, kooku li moo mën da kaa mën.
30 la xoolal Malick Ndiaye 37 coups laa bëgg a waxoon moom mii na ko nii na ko man yow laa soxla.
Waaw, mais 37 fu man yow laa bëgg rek ma xool na di nga ko si dolli 38 wala 37 wala day gën a wàññeeku. Xam nga 37 nga, man dama lay def 35 wala ñu xool na 38 ngay def. Wala gars yi. Waaw, wala boog. Waaw, dëgg dëgg.
Ok, merci. Jaajëf. Waaw, ma tëj. Xaaral ma tëj waay gars yi.
Ñu weesu.
Waaw.
Maam borom daaru yaa ñu dimbale. Boobu ba léegi su lu ñu weesu. Maam Jaram daaru yaa ñu dimbale. Ay ja géeju boobu la.
Waaw, mi ngi noonu gars yi ñoo ko gisandoo ñu ñëwoon tey.
Mamarem Mamarema Sey Marema o Marema Mamarem Mamarem Mamariama Sey.
Mamarem ku sell la, Mamarem ku gore la, Marema Marema Mariama Sey.
Ni Marema Marema Mamarem Mamarem ni Mamarema lu yàgg la, Mamarema cosaan la, Mamarem Mamarem Mamariama Sey. Xam nga lu waral loolu? Sama yaay Mamarem la tudd, sama yaay Mamarem la tudd, sama soxna tudd Maam Jaara Bousso. Te ñoom ñëpp ay 33 la. Maam Marème 33 ans la dund, Maam Jaara Bousso 33 ans la dund. Mariama Sey instant inu Mariama 33 ans la dund. Est-ce que yaa ngi may dégg? Muy 90 ans, 99 ans. Ñoom ñëpp da nga koy indi. Maam si moo ngi jóge si instant inu Mariama ñëw si Maam Jaara Bousso, Maam Jaara Bousso ñëw indi Maam Mariama Sey. Ñoom ñëpp ay Maam Marème lañ. Man sa yaay Maam Marème la tudd.
Ba pare nga ñëw dana jël waa ji nga xam ne mooy 37 duggaat 30 yi. Yow ñeme nga 30 yi. Waaw, ki mu nar a duggaat ci 31 bi. Léegi nag gars yi da leen jox di daje ci beneen émission. Tey ñëwoon nañ fi nga xam ne mooy Grand Yoff, waxtaan ak nga xam Xaar Yàlla ga, mais su ma nee Grand Yoff, xaar Yàlla ci la bokk.
Xar Yàlla.
Léegi waaw, ma préciser. Waaw, léegi waaw, gars yi dañuy préciser. Waaw, mais léegi waaw tey.
Xar Yàlla, xar Yàlla.
Waaw, léegi ñu ngi woon fii nga xam ne mooy Grand Yoff, xaar Yàlla. Waaw gars yi noonu. Waaw, mu nekk tey émission bu neex, ma ñëw seet si fi nga xam ne mooy Géej Mbambulaan, fekk bi sama doom ndey muy Isaac, mu xam ne champion muy naturel di mbër mu nekk ñu nekk écurie ban écurie Grand Yoff mbooloo di yor drapeau Grand Yoff. Parce que li ñu wax nii mooy yëfu nit, parce que nit boo sentiree ni que sa gain la, sa doomu ndey la, nga am loolu métti ci moom, am nga droit taxaw wax ko, delloosiwaat ko. Yow Zarko, yow la ñuy waxal. Waa xaar Yàlla mere nañ la, waa xaar Yàlla say frère lañ, waa xaar Yàlla say sœur fi, waa xaar Yàlla say papa fi, say rakk fi, say doom fi, say yaay fi tamit. Ñëwal nga seet si leen, waxtaan ak ñoom pour nga xool bu baax. Doo xool boobu Zarko, xoolal. Jaayef gars yi.
Mais ma ne.